Muy xamle li nga xam ne moom mooy wahdatu wujud, mu ne ittihaadu zaati alaalami fi kawnihi maxluqan kullahu lilxaaliqi alwaxidi subhanahu wa taala wa atharun li asmaihi, fala yaxruju fardun min afraadi alaalami an hada alxukm wa in ixtalafat anwaacuhu, fal aslu alladi baraza minhu waxidun, fa bi hada annadari huwa, moom aalam bi, mutasaawin, fa yalzamu ittihaaduhu wa in ixtalafat ajzaauhu kama zukira fi zaati l insaan. Am doomu aadama comme ni mu am, nga xam ne mën nga ko xoole nii mu bëri, mën nga ko xoole nii mu nekk lenn. Naka noonu aalam bi itam li ci nekk lépp noonu mën nga ko xoole. Su ko defee day nekk wujud bi yëpp nekk benn ci benn gisin, du ci li am dëgg-dëgg, ci gisin gi yow maanaam ni nga koy xoolee. Su boobaa lépp lenn nga koy def. Waaye su boobaa nag loola dafay fekk ne lii yépp nag mooy wujud bi Yàlla bind. Maanaam ci waxu Cheikh amul fu Yàlla duggee ci biir wax ji, moom mu bokk ak mbindeef yi nekk lenn, loolu amul. Dégg nga, am na feneen fu mu waxee tamit ittihaadu wujudihi, moom aalam bi, min xaytu faydaani alwujudi alayhi min xadrati alxaqi faydan muttaxidan, summa taxtalifu xawaasuhu wa ajzaauhu bi xasabi ma tafassala dalika alwujud. Dégg nga, maanaam wujud bi yëpp ba muy bàyyeekoo ci Yàlla lenn la, maanaam comme genre taw. Léegi nag bi mu wàcc ba ci suuf nag mu ci la séparé woon nag, lii nekk nit, lii nekk nangam, lii nekk nangam, lii nekk nangam, lii nekk tabax, lii nekk xeer, lii nekk xaj, lii nekk mbaam, dégg nga, lii nekk asamaan, lii nekk suuf, lii nekk nangam. Mais loolu lépp ba muy ba fayda ci Yàlla, loolu lenn la. Kon ba tey ñu ngi ci wàllu wujud bi, maanaam doomi aadama yi, wala boog pas doomu aadama sax, mais mbindeefi Yàlla yi. Waaw, loolu nag ci gisin boobu nag loolu danañ ko tuddee waxdatul wujud, maanaam wujud bi Yàlla def lenn la ci benn gisin. Boo ko gisee mooy gisee na ba muy bàyyee ko benn la, wala day mel ne jëmmu doomu aadama wala yu mel noonu. Loolu mooy loolu waxdatul wujud lañ koy tuddee. Bii nag mooy ci déggin bi nga xam ne wala firin bi nga xam ne moom la ko Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu firee ci Jawahir. Kon mën ngaa xool àdduna bi yépp gisee ko benn gis, mën ngaa xool àdduna bi itam mu nekk ay mbir yu bari yu tàqali ko. Dégg nga, su ko defee soo xoolee lépp mu nekk benn gis, loolu la ñuy tuddee aljama. Soo xoolee lépp mu nekk ay mbir yu tàqali ko, loolu la ñuy tuddee farq ci tasawuf. Léegi loolu nag doxinu wala xoolinu ki nga xam ne moom moo jëm ci wàllu Yàlla, masalan su boobaa dara du ko tàqaleeg dara, maanaam kii ku baax laak, maanaam kii ku tedd la, kii ku suufe la, kii ku am xaalis la, kii ku tuuti la, kii ku doyadi la ci askan wi, kii ku riis la ci askan wi. Loolu duñu am xàmme yooyu, duñu am xàmme itam naan lii lu bon la, maanaam kii ku bon la, kii ku baax la. Ñoom ñëpp dañuy màggal ñëpp, fonk ñëpp, jéem a jëflante ak ñëpp, jéem a maanaam jëfandiku ci ñëpp, jéem a xool ñëpp bëtub yërmande, jéem a xool ñëpp bëtub cofeel, jéem a xool lool. Loolu lay jariñ, maanaam gisin boobu loolu lay jariñ pour nga mën a jëflanteeg doomu aadama yi, paa ci seen ni ñu tàqale koowee, déedéet, ci fañ jóge, ci lañu nekk, ci nangam ak nangam. Loolu mooy Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ci dégg-déggam. Léegi loolu moo nekk ci téere bii di Jawahirul Maani ci page 162, te mooy Jawahir bi ànd ak Rimaax bi muy xamle li nga xam ne moom mooy wahdatu wujud. Mu ne ittihaadu zaati alaalami fi kawnihi maxluqan kullahu lilxaaliqi alwaxidi subhanahu wa taala wa atharun li asmaihi, fala yaxruju fardun min afraadi alaalami an hada alxukm wa in ixtalafat anwaacuhu, fal aslu alladi baraza minhu waxidun, fa bi hada annadari huwa, moom aalam bi, mutasaawin, fa yalzamu ittihaaduhu Wa in ixtalafat ajzaauhu kama zukira fi zaati l insaan. Am doomu aadama comme ni mu am, nga xam ne mën nga ko xoole nii mu bëri, mën nga ko xoole nii mu nekk lenn. Naka noonu aalam bi itam li ci nekk lépp noonu mën nga ko xoole. Su ko defee day nekk wujud bi yëpp nekk benn ci benn gisin, du ci li am dëgg-dëgg, ci gisin gi yow maanaam ni nga koy xoolee. Su boobaa lépp lenn nga koy def. Waaye su boobaa nag loola dafay fekk ne lii yépp nag mooy wujud bi Yàlla bind. Maanaam ci waxu Cheikh amul fu Yàlla duggee ci biir wax ji, moom mu bokk ak mbindeef yi nekk lenn, loolu amul. Dégg nga, am na feneen fu mu waxee tamit ittihaadu wujudihi, moom aalam bi, min xaytu faydaani alwujudi alayhi min xadrati alxaqi faydan muttaxidan, summa taxtalifu xawaasuhu wa ajzaauhu bi xasabi ma tafassala dalika alwujud. Dégg nga, maanaam wujud bi yépp ba muy bàyyeekoo ci Yàlla lenn la, maanaam comme genre taw. Léegi nag bi mu wàcc ba ci suuf nag mu ci la séparé wu nag, lii nekk nit, lii nekk nangam, lii nekk nangam, lii nekk nangam, lii nekk tabax, lii nekk xeer, lii nekk xaj, lii nekk mbaam, dégg nga, lii nekk asamaan, lii nekk suuf, lii nekk nangam. Mais loolu lépp ba muy ba fayda ci Yàlla, loolu lenn la. Kon ba tey ñu ngi ci wàllu wujud bi, maanaam doomi aadama yi, wala boog pas doomu aadama sax, mais mbindeefi Yàlla yi. Waaw, loolu nag ci gisin boobu nag loolu danañ ko tuddee waxdatul wujud, maanaam wujud bi Yàlla def lenn la ci benn gisin. Boo ko gisee mooy gisee na ba muy bàyyee ko benn la, wala day mel ne jëmmu doomu aadama wala yu mel noonu. Loolu mooy loolu waxdatul wujud lañ koy tuddee. Bii nag mooy ci déggin bi nga xam ne wala firin bi nga xam ne moom la ko Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu firee ci Jawahir. Kon mën ngaa xool àdduna bi yépp gisee ko benn gis, mën ngaa xool àdduna bi itam mu nekk ay mbir yu bari yu tàqali ko. Dégg nga, su ko defee soo xoolee lépp mu nekk benn gis, loolu la ñuy tuddee aljama. Soo xoolee lépp mu nekk ay mbir yu tàqali ko, loolu la ñuy tuddee farq ci tasawuf. Léegi loolu nag doxinu wala xoolinu ki nga xam ne moom moo jëm ci wàllu Yàlla. Masalan su boobaa dara du ko tàqaleeg dara, maanaam kii ku baax laak, maanaam kii ku tedd la, kii ku suufe la, kii ku am xaalis la, kii ku tuuti la, kii ku doyadi la ci askan wi, kii ku riis la ci askan wi. Loolu duñu am xàmme yooyu, duñu am xàmme itam naan lii lu bon la, maanaam kii ku bon la, kii ku baax la. Ñoom ñëpp dañuy màggal ñëpp, fonk ñëpp, jéem a jëflante ak ñëpp, jéem a maanaam jëfandiku ci ñëpp, jéem a xool ñëpp bëtub yërmande, jéem a xool ñëpp bëtub cofeel, jéem a xool lool. Loolu lay jariñ, maanaam gisin boobu loolu lay jariñ pour nga mën a jëflanteeg doomu aadama yi, paa ci seen ni ñu tàqali koowee, déedéet, ci fañ jóge, ci lañu nekk, ci nangam ak nangam. Loolu mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala ci dégg-déggam. Bu ñu demee nag ci li nga xam ne moom mooy Ibnul Arabi al Xaatimi mi nga xam ne bu ñuy wax wahdatul wujud ñu ci bëri moom lañ ci wax, ndax li Cheikh wax mëneesu koo sikk, maanaam mëneesu la dal ci kawam ci ne daa def nangam ak nangam loo xam ne amul ci diini ci, wala daa wax loo xam ne lislaam nanguwu ko. Wax ji moom amul luñ ciy bañ. Waaye nag dafa am foo xam ne nag buñ fa àggee faw mu lënt. Kañ mooy su fekkee ne Yàlla dafa dugg ci cadre mbir mi ñuy def benn, Yàlla daf cee dugg, dañ ci tudd baatu Yàlla. Suñ ci xas ba ci tudd baatu Yàlla rek day tàmbali di lënt nag. Loolu mooy waral nit di jóg di wax ne Ibnu Arabi dafay woote ne Yàlla ak jaam bi yépp la ñuy boole mu nekk lenn, tuddee loola wahdatu wujud ci mafhumu Ibnu Arabi. Mais mafhumu Cheikh na Ahmad Tidiane li mu doon wax ci Jawaahir moom loolu maanaam dara mënu koo ñaawal, dara mënu koo gàkkal. Léeg-léeg nag ma gis ñeen nag ñoo xam ne dañuy ñëw di ca jéem a gàkkal, comme ki bind at-Tijaaniya ala dawi kitaabu sunna, bu ñëwee ne Cheikh dafa gëm wahdatul wujud ba wax ca lam cay wax ba indi yii ma wax nii, maanaam texte bii ma wax, Buy jeexal texte bi danaan ah waaye nag su fekkee ne nangam la ci jublu, te loolu mooy li ci Cheikh jublu, maanaam su fekkee nangam la ci jublu kon maanaa bi baax na. Loolu mooy wan ne amul fu mu teg tànkam, maanaam du lu ñu mën a kontar taxaw naan lii lii laa laa amu ci, lu dul nga indi ay jalgati comme ni borom taqdi asxaas def, indi leen li bàyyi leen li wax ji nga xam ne dara du ca leeragul, wala indi fa mu gën a leere, fa mu gën a leere mu bàyyi ko, indi fa mu gën a lëndëbee, wala fa nga xam ne mën na caa dugali lënt. Loolu def na ko ci téere bi, waaye ku liir la Cheikh wax amul luñ ciy contre moom. Léegi fan lañ mën a amee ay lënt nag mooy bu ñu àggee ci Ibnu Arabi Xaatimi, nga xam ne léegi Yàlla ak jaam bi lañu wax ne moom la Ibnu Arabi boole mu nekk lenn, maanaam bu naan wahdatul wujud, wujud boobu Yàlla daf ciy dugg, jaam bi daf ciy dugg. Léegi jaam bi ak Yàlla ñooy doon lenn, kon amul lu ñu naan Yàlla naan jaam, loolu amul. Li am mooy benn mbir rek la moo am, ñu tuddee loolu wahdatu wujud. Loolu nag amul dégg-dégg Ibnu Arabi waxam, loolu nekku ci moom itam, loolu nekkul ci waxam. La ca nekk nag bala ko nit a wax day liir ay téeréem wala mu wax benn texte boo xam ne Ibnu Arabi wax na ko. Man maa ngi ak ay texte yoo xam ne yépp ci futuxaatu makki la jóge, yépp day dàq ne jëmmi Yàlla mooy jëmmi jaam bi. Loolu moom amul ci futuxaat, jëmmi Yàlla mooy jëmmi jaam bi, maanaam man maay Yàlla, déedéet, loolu amul ci futuxaat. Waaw, koo xam ne nag yaa ngi ak futuxaat nga ibbi ko xool ba xam lan moo ci nekk. Ci gàttal xam naa ne Ibn Arabi taxuñoo jóg tey, waaye pour leeral tuuti rek ci wàllu wahdatul wujud, Ibn Arabi ab existence lay wax, pas jëmm. Wujud ci Ibn Arabi moom mi ngi wax existence su dara, amam ak am, ak am ci boppam mooy benn am, muy amuk Yàlla. Léegi leneen li am lépp nag ci amuk Yàlla la nekk, amul ak amuk boppam moom. Mbindeef amul amuk boppam, mawjud la mais nekkul mawjud bi zaatihi, maanaam amul wujuduk boppam, genn wujud moo am, waaye ay mawjudaat yu bari moo am. Nit a ngi fi, malaakaa ngi fi, xaja ngi fi, mbaama ngi fi, xeer a ngi fi, tabax a ngi fi, lépp ngi fi. Waaye yooyu yëpp seen existence amul, maanaam existence bi am nga xam ne ca lañ taxaw mooy bu Yàlla. Misaal bi gën a leer mooy nit ku taxaw ak ku wéeru ci kawam. Ki wéeru dafa taxaw wala taxawul? Maanaam kan moo taxaw, ñaata ñoo taxaw, kenn taxaw wala ñaar? Am na nooy xoolee daal ne ah ñii de ñaar lañ, ndax kenn ngi nii taxaw, kenn ngi nii taxaw. Waaye boo xoolee kii ab taxawaayam dafa dépendre ca taxawaayu kee, maanaam kee bu randoo rek mu daanu, moom dafa wéeru, maanaam taxawatul, dañ koo wéer ci nàngam. Kon amul ak taxawaay, li taxawaay bi am benn la foofu mooy kenn ki nga xam dafa taxaw. Léegi nag ki mu jàpp ne, ki mu wax ne moo taxaw kocc mooy Yàlla, leneen lu dul moom nag daa wéeru ci moom. Wéeru gi mooy kenn mënu koo indil existence boppam moom mbindeef. Kon wujud bi benn la, te mooy wujudullah, wujudullah. Su ko defee loolu lay leeral ci futuxaatul makkiya, ci boo demee ci jukki ñeenteel bi page 84 da nga fekk muy wax loolu, ifsaaxun bima huwa al amru alayhi, i'lam anna al amra xaqun wa xalqun wa annahu wujudun maxdun lam yazal wala yazal wa imkaanun maxdun lam yazal wala yazal wa adamun maxdun lam yazal wala yazal, fal wujudu al maxdu laa yaqbalu al adama azalan wa abadan, wal adamu al maxdu laa yaqbalu al wujuda azalan wa abadan, wal imkaanu al maxdu yaqbalu al wujuda li sababin wa yaqbalu al adama li sababin azalan wa abadan, fal wujudu al maxdu huwa allahu laysa gayruhu, wal adamu al maxdu huwa al muxaalu wujuduhu laysa gayruhu, wal imkaanu al maxdu huwa al aalamu laysa gayruhu, wa martabatuhu moom al aalam te mooy mbindeef yépp, bayna al wujudi al maxd te mooy Yàlla, wal adam al maxd te mooy muxaal, Fii ma yunzaru minhu ila al adami yaqbalu al adam. Suñu xoolee ci adam, moom aalam bi yaqbalu al adam. Wa bima yunzaru minhu ila al wujudi yaqbalu al wujud. Buñ xoolee ci wàllu Yàlla, fa minhu zulmatun wa hiya tabia, wa minhu nuurun wa huwa nafasu arrahmani alladi yuti al wujuda li hada al mumkin. Maanaam mumkin bii te mooy aalam bi, la koy jox wujud moom mooy Yàlla subhanahu wa taala. Dégg nga, leeral yu leer nañ ci ba tey ci page 170 dafay wax loolu. Maa huwa aynul ashyaai fi zawatiha. Yàlla du moom mooy aynul ashyaai fi zawatiha subhanahu wa taala, bal huwa huwa wal ashyaau ashyaau. Yàlla moom mooy Yàlla rek, mbir yi ay mbir la. Bal huwa huwa wal ashyaau ashyaau. Wax jooju lu ko gën a leer amul de. Ci Futuxaat la nekk, page 170, jukkib ñeenteel bi, tabaat daarul kutub al ilmiya 1999. Maa huwa aynul ashyaai fi zawatiha subhanahu wa taala, bal huwa huwa wal ashyaau ashyaau. Est-ce que mos ngeen a dégg lu gën a leer lii? Léegi nag kon ñu jàll ci wahdatu wujud. Kon leer na, même ci Ibn Arabi sax xëy na dafa amum lënt mu tax nit ñi dal ci kawam, waaye buñ settantalee waxam danañ gis ne loola amu ci sax. Waaye loola sax nekkul ci tarixa tijaan. La nekk ci tarixa tijaan ñu ko doon tuddee wahdatu wujud, loolu moom du lu garaaw, maanaam lu leer la. Ku dem ci Futuxaat, ku dem ci Jawaahir da nga ko fekk. Léegi ñu ñëw nag ci léegi nag lu ko jotaleeg tarixa tijaan. Kon boo demee ci page 550 ci biir Taqdisu Ashxaas, jukki bu njëkk bi, da nga koy fekk mu ne ab tariqatu tijaniya ka gayriha min alturuq alsufiyati almuxattatati bi diqatin buniyat ala waxdati wujud. Maanaam ab tariqatu tijaniya buniyat ala waxdati wujud. Tariqa tijaniya ñi ngi ko sos, ñi ngi ko taxawal ci waxdatul wujud lañ ko taxawal. Est-ce que loolu dëgg la wala ay caaxaan? Lim jublu ci waxdatul wujud nag moom borom téere bi mooy nga gëm ne lépp Yàlla, maanaam yow ci sa jëmm yow Yàlla nga, xar mi, xaj bi, tabax bi, mi lu ne lépp boo ko boolee mooy nekk Yàlla. Loolu mooy wahdatu wujud. Ñun loolu la ñu fondé tarixa tijaan. Kon tarixa tijaan lu tax nit di wax astaghfir, di jégglu Yàlla? Yow bu fekkee yow yaay Yàlla, looy jégglu? Bu fekkee yaay al aabid wal maabud, bu fekkee yow yaay ashakir wal mashkur, bu fekkee yow yaay Yàlla, yaay jaam bi, yaay xalq, yaay xaaliq, yaay maxluuq, léegi yow jaamu gi pour lan la? Nee na tarixa tijaan ñi ngi ko fondé ci waxdatul wujud, maanaam ñi ngi ko fondé ci ne lépp Yàlla la. Léegi ci ban texte la fondement boobu am? Amul dara du ci dëgg. Loolu wax ju ñaawa ñaawa ngi nii nag. Léegi nag dafa waxoon fee ca Tilimsaani ne Tilimsaani dara araamul ci moom. Mu ne loolu lépp binaan ala aqidati wahdatul wujud, mais loolu lépp mi ngi ko teg ci wahdatul wujud. Kon ku gëm wahdatul wujud, kon li nga gëm mooy dara araamul. Kon tarixa tijaan li ñu war a gëm ñoom ñëpp mooy dara araamul. Tarixa tijaan ndekete kon jigéen mën naa sëy ak magam ju góor. Bu kenn wax ay sëy, ay takk, déedéet, mën ngaa takk te doo sëy. Ñun li mu bëgg mooy falal uxtu taxrumu ala axiha, maanaam munta sëy ak moom. Maanaam ci wàllu sëy la ñuy wax. Jigéen mën naa sëy ak magam ju góor wala rakkam ju góor ci tarixa tijaan. Fan lañ ko teg? Ndax Ahmed Lo moo waxoon ne loolu mën naa nekk boo gëmee wahdatu wujud, te moom nee na tarixa tijaan ñëpp gëm nañ ko, maanaam buniyat ala wahdatil wujud. Kon nag sunu sëriñ si ak taalibe yëpp daanaka ci dégginu Ahmed Lo moom dara araamu ci ñun. Ndax lan? Ndax dañoo gëm wahdatu wujud. Tarixa bi lañ sos ci kaw wahdatul wujud. Mu wax ci page 551 ne wajadtu tijaniya, maanaam yuqarriru aqidata littihaadi wal waxda fi mawatina kathiratin jiddan min jawahirihi.
Maanaam fekk naa Cheikh na Ahmad Tidiane mu nekk koo xam dafay saxal waxdatul wujud ci ay palaas yu wuute yu bëri lool ci téere bi di Jawahirul Maani. Kon kay ñun yàqu nañ, ndekete ñun daara araamul ci ñun ak sunuy sëriñ. Wajadtu tijaniya yuqarriru aqidata littihaadi wal waxda fi mawatina kathiratin jiddan min jawahirihi. Waxdatul wujud bi nga xam ne mooy lépp Yàlla la, te ku gëm loolu dara araamul ci yow. Man ngaa sëy ak sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen, yaay mën naa sëy ak doomam ji jigéen, ndax araam ci boppam baatu araam moo fa amut. Loolu tarixa tijaan bi nga xam dañ ko sos ca loola nag moom xanaa moom dañuy xëy di njaaloot. Loolu moo nekk ci page 551. Mu ñëw ne ci page 554, mu ñëw ne walam takun aqidatu waxdati lwujud bi tabiati alxaal xikran ala tijani wa muallafatihi, bal talaqaahu anhu asxaabuhu wa tawallaw muhimmata nashriha. Mu ne aqida waxdatu wujud lépp Yàlla la, dara araamul, araam amut. Li am mooy yow jaam bi yaay Yàlla, Yàlla mooy kii. Su ko defee maanaam dootoo jaamu Yàlla yow. Isqaatu takalif la koy waral mooy wane ni lépp Yàlla la, mooy li la Yàlla sant dootoo ci defati dara, ndax yow yaay Yàlla, nooy jaamoo sa bopp ak ban njëriñ la am, looy ragale sawara? Yàlla nu muy ragale sawara wala muy bëgg àjjana amatul, ndax waxdatul wujud la, mooy lépp Yàlla la, dara du maanaam dara génnul loolu. Maanaam yow Yàlla nga, lii Yàlla la, xeer bi Yàlla la, xaj bi Yàlla, mbaam mi, lépp subhanallah. Loolu nag la wax ne tarixa tijaan moom la gëm. Nee na nag fii ci page 554, nee na loolu nag du caage ne ak tijaan yi kese moo ko gëm de te bind ko, déedéet, waaye ay taalibeem dañ koo jànge ci moom ba noppi di tasaare waat waxdatul wujud, di ko tasaare. Gaa yi ñoom ñoo ko kii ba pare di ko tasaare. Ci ñi koy tasaare nag, ñan ñoo ci gën a rëy, ñan ñoo ci gën a maanaam bëri luñ koy tasaare? Mu door a indi nag Baye Niass. Xam nga li dafa war a tax ñépp taxaw faas ak mbir mi, maanaam moom benn dafa war a génn ne nangam maa ko wax, na wax loolu maa ko wax, mais xam-xam lan maa ko wax, mais assumé naa ko, maa ko wax, mais nangam maa ko wax, damaa juum, maa ko wax, na wax ne maa ko wax. Baatu maa ko wax waxagu ko ba léegi. Moom danaan téere ba nit ñee ko wax, nit ñee wax ne nangam ma nga ca, mais dara newu ci. Waaw, léegi page 554 bi mu wax ne wahdatu wujud moom tijaan yi du tijaan yi kese, mais taalibe bi ñoom ñoo ko jël. Mu ne ci 555 nag continuer li mu doon wax, ñi taalibe yi nga xam ne ñoo ko jëlee ci cheikh ba pare tasaare ko. Mu ne amma Cheikh Ibrahim Niass, Cheikh Ibrahim Niass nag nee na kooku moom dégg nga, faqad kaana akthara tijaniyina almutaaxirina taxqiqan li aqidati waxdati alwujud. Mu ne a Cheikh Ibrahim Niass nag moom mooy tijaan yi mujj te bokk ci ñi ëpp, wala bokk moom moo ëpp lum doon jéem a saxal pas-pasub waxdatul wujud. Maanaam Mawlaana Alxaaj Ibrahim nee na kooku moom daf ko doon saxal moom. Yemul ci lool sax, xaytu bana zaawiyatan istaqtaba tijaniyina min kaafati bilaadi garbi ifriqiya ilayha li tarbiyatihim ala hadihi al aqida. Mu ne dafa jël ab zaawiya tabax ko, du pour jaamu Yàlla de. Zaawiya bi la tax mu tabax ko mooy tijaan yi di jóge fu nekk di ñëw foofu, mu leen di tarbiya ci waxdatul wujud, mu leen tarbiya ci lépp Yàlla la, mbaam mi, xar mi daal ma loolu. Su boobaa nag waxdatul wujud ku ko gëm rek da ngay def isqaat takalif, maanaam li Yàlla warloon ne na nga ko bàyyi dootoo ko bàyyi, araam amatul. Li Yàlla waxoon ne na nga ko def dootoo ko def, ndax ndigal amatul. Kii digle su fekkee ne maanaam kii digle nu muy defee, yow yaay kii digle, yaay kii ñuy digal, nooy defee? Dootoo def, dootoo jaamu Yàlla, mais dootoo bàyyi lu araam. Ku gëm wahdatu wujud bii, maanaam ci déggin bii mu fi indi nii, déggin boobu nag la wax ne ca lañ ko gëmee, ca la ko Cheikh Ibrahim Niass gëmee, ca la ko Cheikh Tidiane gëmee, ca la ko taalibe Cheikh yi gëmee, ca lañ ko fondee tarixa bi itam.
Loolu nag saaga, man xawma saaga wu gën a rëy loolu, saaga wu gën a rëy loolu xawma ko. Ndax nee na waxdatul wujud moom dafay waral yii, dafay waral alinsilaaxu min al awamir sharciya. Gëm waxdatul wujud day tax nga génn ci ndigali Yàlla yi. Gëm waxdatul wujud day waral at tajarruu ala muqaarafati nawahi sharciya, da ngay am fit ci li Yàlla tere woon nga mën koo violer. Waaye itam gëm waxdatul wujud day waral at taswiyatu bayna al imaani wal kufri, da ngay yemale gëm ak ki ak weddi ñoo yem ci yow, ndax maanaam ku ñuy gëm ak ku ñuy weddi ci boppam moom moo fa dul amati. Yii yëpp waxdatul wujud da koy waral. Waxdatul wujud day waral muwalaatul kuffaari wa tark mujahadatihim, day waral nga ànd ak yéeféer yi te dootoo xeex ak ñoom mukk abadan. Léegi loolu moom wahdatu wujud daf koy waral. Loolu moo nekk ci téere bi. Lii nag subhanaka hada buhtaanun azim.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, al ustaas Cheikh Mouhamad Kama Thiaw, waaw, jërëjëf ci tontu yu am solo yooyu ak yaatal yi ak delluwaay yi. Incha allahu taala, xam naa kon dañuy ñëw ci juróomeelu tomb bi, mu di laaj bi moo di borom Taqdisul Asxaas ak téeréem, naka la ñu jàngatee waxu kii nga xam ne moo di Serigne Cheikh na Ahmad Tidiane ci biir téeréem ak it ay taalibeem, naka la leen jàngatee ci maanaam gëstum ci téere bi nga xam ne moo di Taqdisul Asxaas. Maanaam borom téere bi daal ban jàngat la dem ci Serigne Cheikh na Ahmad Tidiane al Sharif di njiitu tariqa bi nga xam ne bu ñu tuddee Tidiane yi rek ñëpp dem ci Cheikh na Ahmad Tidiane, naka la ko jàngatee ci biir téeréem? Naka noonu itam kii ñii nga xam ne ay taalibeem la, naka la leen gisee ci gëstum bi nga xam ne ni def na ko ci li nga xam ne moo di tariqatu Tijaan? Njiitu tariqatu Tijaan mu di Cheikh na Ahmad Tidiane, ban jàngat la def ci biir téeréem? Waaye ñii di ay taalibeem, di kàngamam, nekk ay muqaddamam, nga xam ne ñu ñu siiwee la, ñu ñu xam lañ, ban gëstu la def ci ñoom? Loolu moo di juróomeelu laaj bi, incha allahu taala. Waaw, xam naa ci juróom-benneelu tomb bi ci la ñuy maanaam bàyyee nag ki nga xam ne moo di al ustaas Cheikh Mouhamad Kama Thiaw. Juróom-benneelu tomb bi moo di ana yan masalaay xam-xam yoo xam ne borom téere bi ak téere bi ñu ngi koy bokk di ko weddi ci tariqatu tijaaniya tamu sax ci. Lii daal moo di ñaari laaj yi mujjee ci al ustaas Cheikh Mouhamad Kama Thiaw ngir mu indil ñi ci leeral comme ni mu ko defee ci yenn laaj yi, lenn lu ci ne mu indi ci delluwaay. Lii moo di ñaari laaj yu mujj yi, incha allahu taala. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu taysir, wattuñu, waaye def ñu it nit ñu ñaw te mën a sellu, incha allahu taala. Di am mbégte, kontante, incha allahu taala. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu baal ñu sunuy bakkaar yi démb, sunuy bakkaar yi tey ak sunuy bakkaar yi suba, incha allahu taala.
Waaw, sëñ Babacar, jërëjëf. Maanaam bu ñu xoolee, bu ñu ibbee kitaabu taqdisul ashxaas fil fikri suufi di dem, danañ gis ne moom daanaka ñi ko gën a ñor mooy ñi nga xam ne ay tijaan lañu. Kilifa gi ko gën a ñor itam mooy Cheikh Tidiane. Saa su indee ay waxam, même su àndeek yeneen i wax, dana jël waxu Cheikh moom commentaire ci lu ñaaw. Waaw, commentaire ci wala déggin ca déggin bu garaaw boo xam ne mën naa am sax amul ci wax ji, wala mënoon na ko déggee neneen nu gën a rafet. Bi Cheikh na Ahmed Tidiane di wax ne al waliyu xaqiqatul waliyi ci page 58 ci jukki bu njëkk bi ci taqdisu ashxaas, fi mu wax ne xaqiqatul waliyi an yuslaba min jamii sifaat al bashariya. Xaqiqatul waliyi, dëgg-dëgg waliyu mooy koo xam ne dañ koy sippi, dañ koy sëlbu ci lépp loo xam ne mooy jikkoy, maanaam mooy melokaani doomu aadama yi. Wa yataxalla bil axlaaqi ilahiya, dañ koy sol nag, dafay ràngoo jikkoy Yàlla yi, bil axlaaqil ilahiya, jikkoy Yàlla yi, jikkoy Yàlla yi. Moom bi mu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy 59 pour commentaire waxu cheikh bi, mu ne fa ibaratu saaxibi jawahir maani fa waadixatun la taxtaaju ila taxlil.
Xaytu wadaxat anna alwaliya yatajarradu min jamii sifaat albashariya wa yattasifu, dégg nga, bi sifaati ilahiya. Loolu nag mooy commentaire bu ñaaw bi, ndax loolu amul ci waxu Cheikh. Wa yattasifu bi sifaati ilahiya, loolu amul, te loolu wax ju ñaaw la itam. Wa yattasifu bi sifaati ilahiya, ndax ku ñu bind mënul melokaanoo melokaano Yàlla yi, almaxluq mënul loolu. Waaye nag jikko yi Yàlla am, mbindeef sax da koo am, waaye mbindeef yi Yàlla moo leen di sotti jikko jooju, maanaam mbaax, lewet, dégg nga, tabe, yooyu ay jikko Yàlla la, moo ko may mbindeef. Waaye nag ña nga xam ne dañ leen caa sol, ñu ràng leen ca, dindi seeni jikkoy doomu aadama, dindi seeni melokaani doomu aadama, ràng leen jikko Yàlla, loolu mooy dëgg-dëgg wali yu nag. Wali yu ak tabam da ngay xam ne du tabuk doomu aadama, ab mbaaxam du mbaaxu doomu aadama, lewetam du lewet doomu aadama, dégg nga, dafay dépassé loolu. Te loolu li ci jiitu mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam, koo xam ne lu ko waaye mën a ŋàññ itam mën na laa jéggal loolu ci xàqi boppam ak yooyu, doomu aadama doxe noonu ak lépp, même tabu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yu'ti ataa man laa yaxshal faaqa, noonu nga koy toppee nag. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam muttasifun wala mutaxallin bil axlaaqi ilahiya, mutaxallin bil axlaaqi ilahiya, waaye laysa muttasifan bis sifaati ilahiya. Loolu moom moo ci dugal loolu ngir mën a wax wax ju ñaaw. Loolu mooy benn. Masalan su ñëwee ci fi Cheikh Ahmad Tidiane di waxee lu jëm ci wàllu fatxu, wax na moo Abdou Aziz Dabbaax, ku ci nekk wax nga lan mooy fatxu. Ba mu ñëwee nag moom ci page 61 mu wax ne wa mimma la shakka fihi anna haulaai ma inxiraafihim fi lfikri an idraki mafhumi awliya illah faqad janaw ala alislami walmuslimina jinayatan kabira laysa min jihati idlali jumhurin gafirin min ajyali alislami fa xasb, bal min jihati fatxi albaabi ala misraayhi amama aadaai alislami likay yansibu ilayhi wa ila almuslimina ma shaa'u. Mu ne ñii ma indi seeni wax nag mooy Cheikh Tidiane ak Dabbaax, ni ñu jàddee ci dégg-dégg bi ñu am ci lii mooy waliyu ak lii mooy fatxoog yu mel noonu, ñoom def nañ ay gravité, maanaam def nañ ay mbir, ay tooñ l'islam ak jullit ñi, tooñ gu rëy rëy rëy, jinaaya kabira. Loolu sax du caagee ne réeral gi ñu réeral nit ñi, déedéet, waaye buntu biñ ibbi ngir noonu Yàlla yi mën a dal ci kaw lislaam. Maanaam ñoom ak tijaan yi ak Dabbaax ak yooyu réeral nañ nit ñi gaa, mais loolu taxumaa wax sax, waaye buntu biñ ibbi ngir lislaam noonam yi mën a dal ci kawam, loolu rek moo ma ci gën a métti. Lii la wax, lii la commentaire waxu Cheikh. Bu ñu demee ci fii Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu doon waxte waxee ci lu jëm ci wàllu al aarifuuna billah, maanaam nit Yàlla yi, léeg-léeg nit Yàlla bëggul ku ko xam ci maanaam nit Yàlla boo bëggul ku ko xam, maanaam dafa bëgg a làqu, dafa bëgg a daw nit ñi, nit ñi songu ko, faaw mu def ngir dàq leen loo xam ne lu xaraam la ci zahir, maanaam lu xaraam la ni ñu gis ne def na lu xaraam, ñu ne kii du dara, ñu bàyyi ko dem. Faaw ngeen jàpp loolu. Loolu mooy li ñuy def. Loolu nag bokkut ak kuy def lu ñaaw nit ñi di la gëm, déedéet. Fii moom ci jawaahir li ñuy wax mooy koo xam ne lu ñaaw day feeñ ci bët nit ñi, ñu gis ko ne moo ko def, daat koy bàyyi, daat koy bàyyi, daat koy bàyyi. Loolu faaw ngeen jàpp ko, daat koy bàyyi. Maanaam aarifuuna billaahi bi, aarif billaahi bi su defee lu dul noona ngir dàq nit ñi, nit ñi dañ koy bàyyi, laa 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 duñ ko song, dañ koy bàyyi. Masalan sëñ Babacar Diallo dafa am nit ñu ko bëgg a def sëriñ, te moom dafa bëgg a jublu ci boroomam, ndax nit ñi toppiwuñ ko Yàlla, mais adduna tax ñu bëgg a nekk ay taalibeem ngir mu lijjanti leen ay mbir, ngir mu nangam, ngir te loolu day yeexal doxub sëriñ.
Daw nit ñi nag, comme nit ñi dañ koo sonal, mu yore biteelu sàngara masalan. Bi mu yore biteelu sàngara daal koy ibbi tuur ko, wala boog tuur ci lu bëri, yor li ci des di këndëng këndëng yi, maanaam xam nga màndiwul, waaye ma ngay këndëng këndëng yi, ku ko gis ne i kii du sëñ Babacar mi ñu doon wax, kii de yàqu na, kii de du dara, daal koy bàyyi. Maa ko gis muy naan sàngara, te amaana sax naanu ko nag, dafa yor biteel bi te leen la da koo tuur, waaye wane na melokaan wu tax nit ñëpp daw ko. Waaye nit ñëpp bañ ko dawee nag mu daal dem. Bokkut ak ñu ne kii de sëriñ bii de sëñ Moodu Kama la tudd, mu yore biteel sàngara di naan di màndi ci boppam, ba pare ñu continuer di ko def sëriñ. Loolu moom amul ci tasawuf, amul ci jawaahir, amul ci waxu cheikh, amul ci dara. Nit koo xam ne dañ koo xamee ay wax yu dul dëgg, ba pare continuer di ko gëm, muy nekk sëriñ di nekk waliyu, loolu amul ci waxu cheikh, amul ci waxu tasawuf, amul ci dara. Nit koo xam ne dañ koo xamee rey nit, ba pare continuer def ko sëriñ, loolu amul ci waxu cheikh, amul ci. Li am mooy ñu xam ne def nga nangam, ñu bàyyi la, nga daati continuer, nga daati continuer nekk ci leneen. Maanaam nit ñi daal duñ la song, duñ xam ne dañuy dogu ne yow doo wali yu. Waaye moom buy commentaire nag ci page 69, dafay commentaire ne dafa mel ne cheikh dafa wax ne wali yu mën nay nekk di naan sàngara nii léegi di continuer dem, te teewul mu nekk wali yu nekk fi nangam ak nangam. Te cheikh lee muy wax ne bu ko nit kiy def, benn du nekk jëmmam, xayaal lay doon ci nit ñi, dañ leen di gëlëmal. Ñaar, du nekk lu muy habitué di ko def itam, maanaam benn yoon bi ñu koy gis ca lañ koy bàyyee, ca lay amee jàmm. Bokkut ak commentaire bi. Commentaire bi mooy kuy xëy di naan sàngara, kuy xëy di fen, kuy xëy di njaaloo, kuy xëy di nangam, di ko def, di ko répété, di nekk ca, te teewul nga nekk wali yu. Loolu amul ci tarixa bi, amul ci tasawuf itam. Waaye moom noonu lay commentaire ci page 69. Bu ñu ñëwee nag ci page 121, 121 dañ koy fekk ñaari waxu cheikh yu cheikh wax. Mu ne ñaari wax yi boo ko méngalee da nga gis ne wax ji am na contradiction, am na rëngi-rëngi, maanaam wax ji toogul, wax ji du wax joo xam ne wax ju kii la. Beneen bi mooy ittiraab ak tanaqud nag, incohérence ak contradiction mooy mandarga mi gën a wér. Xam nga wér na ci waxu cheikh bi, ci li mu wax moom, nee na loolu wér na ci waxu cheikh bi moom, tanaqud ak ittiraab. Nee na ñaari mbir yooyu nag ñooy mandarga yi gën a wone wax joo xam ne ci bakkan la tege. Maanaam waxu cheikh bi dafa bëgg a wax ne ci bakkan la tege te am na contradiction te du dëgg te Yàlla taxul itam, maanaam ci bakkanam rek la ko teg. Loolu moo nekk ci page moom, nee na waxul kenn dara. Léegi lii moom xanaa du dara moom. 121, waaw. Qaarin bayna hada wa bayna qawlihi tara kayfa tanaquda, kayfa anna tanaquda wal ittiraba huma simata al bariza wal mumayiza lil kalaam alladi yasduru an il hawa. Lii nag jàpp naa ne bokk na ca wax ya nga xam ne sëñ Cheikh Tidiane Gaye ba mu toogee ca kanamu Sidy Lamine rahmatullah alayhima doon na wax ne am na yoo xam ne man mënuma koo wax, dama bëggoon mu toog ma jox ko téere bi mu jàng ko nit ñi dégg mu firi ko. Lii moom leer na ma ne bokk na ca yooyu moom, ndax yii maanaam bokkul ca ya nga xam ne maanaam waxoon na ko ci làmmiñam. Dégg nga, boo demee ci page 174, 174 foofu dafay wax ci wàllu bi cheikh di wax ci kashfu. Ba mu paree daf ne wa hada taqawulu kalladi qablahu mardudun alayhim walxaqu ma qaalahu allahu taala. Lii nga xam ne gannaaw waxu cheikh mu ne wax jii nag aw sos la comme ya ko jiitu, dañ leen koy delloowaat, te dëgg nag mooy la Yàlla wax. Mu ne dëgg jooju nag mooy dëgg ji wér mi nga xam ne leneen wérul lu dul moom.
Wa ma aaradahu fa huwa albaatilu qatan. Lu wuuteeg dëgg jooju mooy ay neen yu wér. Loolu moo nekk ci 174. Wax yi nag wax yu ñaaw la yu ñu wax suñu sëriñ, mais comme dañoo nekk ci jamonoy wax ak leeral moo tax ñu wax ko, waaye yellul sax ñu koy génnee ci sunu kàddu di ko wax ci sunu xàqu sëriñ. Boo demee ci 215 dafa wax waxu Muhammadul Ghali Ali Harazim Barrada bi mu wax ci Cheikh ci 213 ci suuf, ne Cheikh ni mu daan waxee ay mbir yoo xam ne ñëwagul, yoo xam ne dina am, te bu ko waxee day amee noonu. Te loolu itam wax nañ ko ci xàqu Ibnu Taymiya, ay taalibeem ku ci mel ne al alaamul aliya, boo ci demee dana am ay bëri yu mu wax. Ibnu Taymiya it, Ibnu Qayyim itam ci Madaarij Salik wax na ne Ibnu Qayyim daanañu wax loo xam ne ñëwagul, waaye bu ñëwee noonu mu ko waxee noonu lañ koy gisee ak yu ni mel. Kon loolu du problème. Waaye moom nag ba mu waxee wax yooyu daf ne dafa wax ci 315 ca kaw: wa mimma la shakka fihi anna hadihi tasrihatun xatira wa ictiqaaduha mubidun lilqulub, fa ida kaana annabiyu la yaclamu ma yaulu ilayhi xaalu aksar ashaabihi, fa kayfa stajaza haulaai li shuyuqihim an yaclamu kulla shay. Waaw, ne yii nag yu yàq ay xol la, ay wax yu yàq xol la, mooy wax jooju Ali Harazim nett ni ci Cheikh. Dégg nga, loo xam ne yonent xamu ko, xamul mbiri saabaam nu ñu mujjee, naka la benn waaye ñëwee rek daan ne sunu sëriñ daana wax nangam ak nangam ak nangam, te na mu ko daan wax noonu la daan amee. Ay caaxaan la. Lii la wax ci 215. Bi mu ñëwee ci 217 dafa wax waxu Cheikh bi muy firi wa indahu mafatixul xaybi. Ba mu paree nag mu ne inna aqalla ma yumkinu qawluhu huwa anna fikra haulaai daxilun ala al islam wa aqidatuhum fi ilmi al xaybi aqidatun fasida. Mu ne liñ mën a wax daal mooy ñii daal seen xalaat bii, te mooy Cheikh ak ñi weesu gannaaw, ñoom seen xalaat bi daal xalaat la boo xam du lislaam, daf cee joox te bokk ci. Seen pas-pas bi ñu am ci xam-xamu xëybu, loolu pas-pas bu yàqu la. Bu ñëwee ci page 231 dafa wax Cheikh Ahmed Tidiane da doon waxtaan ci lu ñu tuddee faydul fatxi. Faydul fatxi, fatx ab faydam su wàccee ci doomu aadama daf koy setal ci bàkkaar yi mu amoon, daal di dugal melokaanu sell nag ak sellte ak njub ci ab xolam ak yu ni mel. Loolu la doon wax ba mu mel ne comme ay malaaka ak yu mel noonu, ka annahu min jinsil malaikati, ndax sell gi muy sell moom doomu aadama boobu, faydul fatxi. Mu ne wa bi hada yaqulu bi ismatihim. Xam nga Cheikh ci Jawaahir wax na ne isma moom ab yonent rek koy am, leer na foofa. Waaye mu ne lii nag li muy tegte mooy moom dafa bëgg a wax ne kii nga xam ne faydul fatxi gane na ko moom maasuum la. Loolu aw saaga la, ndax su fekkee ne diine dañoo wax ne maasuum moom kenn la te mooy ab yonent, nga ñëw waxu jàmbur nga génnee ci ne kon li mu bëgg a wax mooy wax jële nga xam ne kenn waru koo gëm ci lislaam, mooy da nga koo saaga. Te loolu yëpp yow yaa commentaire loola. Moo tax léeg-léeg day commentaireal kenn ne masalan Xushayri dafa gëm ismatul awliya, ne wali yi dañoo nekk maasum. Loolu fan la ko teg? Ci benn taarif nangam. Kon loolu li ma ci dégg mooy nangam. Te Xushayri am bunt boo xam ne spécial pour wane ne maanaam kenn wërta gëm ismatul masaayix, maanaam sëriñ si duñ ay maasum. Dafay leeral loolu ci partie bu mujj ci téeréem. Yow nga dem gis benn taarif daal ci mën a déggee loolu. Ba mu neex ko nag mu ñëwaat gis ne Xushayri dafa wax loolu, mu ne gis nga Xushayri ngi nii def na tanaqut, ndax wax na fee ne nangam, wax na fee la mu wax, yow yaa ci déggee loola, waaye fii mooy waxam ju leer. Naka noonu Cheikh ci biir Jawaahir daf ci wax ju leer. Nga ñëw fii muy waxtaane faydul fath nga ne kon isma la bëgg a saxal fii, waaw, ngir wut loo ko tuumaalee. Dégg nga, kon lépp lépp mënuma koo wax, damay tëb, kon damay tëb lu bëree bëri bëri. Ñu dem ci 295. 295 dafa indi waxu Baye Niass radiyallahu anhu, waxu indi tamit waxu ki nga xam ne moom mooy Cheikh Omar. Gannaaw wax jooju nag mu ne ci 295: laysa li muslimin Tijaha hadihi alxuzabilat illa an yuxawqila wa yastarji'a wa yaqula xasbuna kitaabullahi wa sunnatu rasulihi. Mu ne wax yii nag bu ko ab jullit déggee, te wax yi kat ay xuzaabilaat la, maanaam ay sos la, ay wax yu dul dëgg la, ay caaxaan la. Wax yii bu ko nit déggee dafa war a wax rek laa xawla wala quwwata illa billah. Dafa war a wax itam inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dafa war a wax itam xasbuna kitaabullahi wa sunnatu rasulihi. Wax yi ni mu garaawee daal, yow laa xawla rek nga ci war a teg ak inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, mooy waxu Cheikh Omar bi ak waxu Baye Niass. Wax ji ko li ko jiitu nag mooy 294, wax na ne Cheikh Tidiane moom kenn la ci ñi nga xam ne dañ doon politique rek ci wàllu ala xisaabi sunna, maanaam dañuy daaneel sunna si yonente bi ngir taxawal seeni caaxaan. Waaw, loolu la jàng, loolu la jàngale moom Cheikh, loolu la xamal ay taalibeem, loolu lañ doon tasaare ñoom itam. Door a ñëw nag ci waxu Cheikh Omar ak Baye Niass, door caa teg commentaire bu ñaaw boobu. Bu ñëwee ci page 97 day wax ne, te loolu ci mit ŋàññ la, saaga la, saaga tarixa tijaan ak tijaan yépp, mooy diw sàngam moom kaana suufiyan tijaaniyan, kaana zaiman suufi zaiman, ay sos la, ndax nekku ki muy wax nekku ci zaim, dafa dugg matul dara mu génnaat ci tarixa bi. Waaw, kaana zaiman suufiyan tijaaniyan. Léegi nag ba mu ko nekkee nag après mu ne summa hadaahu llahu, Yàlla gindi ko. Buñ ne daa nekkoon ci nangam Yàlla gindi ko, lam nekkoon faw ay caaxaan neen la, ak gindi ko amu ci. Kon ña ca nekk dañ leen di lim par benn benn di wane ne ñooñu moom sànku nañ, ña ca faatoo, maanaam Cheikh Tidiane mii bopp yoon wi ak bépp taalibe bu mu am ci jamonoom, nga xam ne kashful xijaab ñam bind ñëpp ci cànkute lañ taxaw, rafu niqaab ñam bind ñëpp ci cànkute lañ taxaw, ñooñu ñëpp sànku nañ, ndax ñooñu ci tarixa lañ faatoo. Dégg nga léegi noonu ngay ñëwee nag, nga dem ci itxaaf, nga dem ci nuxbatul itxaaf, nga dem ci rawdu samail ahli xaqiqa, ku dama téere yooyu nga xam ay taraajim la ci waa tarixa bi, loolu ñëpp ay nit ñu sànku rek la ñuy tarjamal noonu. Loolu la bëgg a wax, ndax su nee diw dafa bokkoon ci tarixa tijaan Yàlla daat koy gindi, mooy tarixa tijaan ak cànkute la. Kon loolu nag sunu sëriñ si ñu am ñëpp ci cànkute googu lañ nekk. Kon soxlawul muy tudd Alaaji Malik ci téere bi, waaye Alaaji Malik kon daf ko bëgg a boole ci ñi sànku, ndax moom ci tarixa tijaan la faatu. Sëñ Haadi Touré, Baye Niass, maam Khalifa, maam Abdallah Niass, dégg nga, Cheikh Omar, Ceerno Saïd Nourou, sëñ Babacar, ñépp, Alaaji Abdou Aziz Dabakh, maam ñëpp dañuy di sëñ Abbas Sall, dégg nga, ñëpp ci cànkute. Léegi nag ba door a ñëw nag ci ñun ñi fi nekk nii, ñun ñëpp ci cànkute lañ nekk. Kañ la ñuy gindiku? Suñu génnee ci tarixa bi. Moo tax ci page 200 wala boog 300, boog 300, wax na ca ne bu fekkee tijaan nga, na nga gaaw génn ci tarixa bi. Loolu nag maanaam du waxam moom nga xam ne moom moo ko bind wax ko, waaye da ko toxalee ci kenn koo xam ne doon na wax loolu. Ab gëstu nag boo toxalee dara rek sa wax lay doon, ndax toxal dara ci gëstu li koy waral mooy nga koy dëgërloo di wane ne yaag moom a ànd, wala nga ñëw indi ko pour weddi ko. Kii nag da ko indi pour wane ne ñoom ñaar ñoo ànd. Kon itam moom li mu wax mooy ku nekk tarixa na ci génn. Fa in kunta tijaaniyan fa baadir ila al xuruji min at tariqati, gaawal génn ci tarixa bi. Loolu mu nekk ci page 300. Naka noonu soo demee ci 335, Allah Allah ji ñuy sikkar, daf ne loolu 335, Allah Allah ji ñuy sikkar, daf ne loolu biddaa la. Yemul ci biddaa de, daf ne loolu boo déggee nit ñi di ko wax rek, boo déggee nit ñi di ko wax, da nga xam ne da ngay jàpp ne ay nit aw wala boog ay xaj Ak i rëbb ak i njaay àll yoo xam ne dañuy xëccoo am médd, loolu la ñuy nuróol, mooy azikr bi lafzil mufrad. Dégg nga, te loolu waxoon na ko ci 283, 283 waxoon na fa ne: wa bid'iyatu hada an-naw' min al azkar amrun wadixun la yaxtaaju ila kathiri bayan, bal huwa zari'atun ila dalalatin la ya'lamu madaha illa Allah. Maanaam Allah Allah yooyu moom maanaam bidaa la bu leer naññ boo xam ne jëru sax kii, yemul ci bidaa waaye da lay yóbbu ci ak cànkute goo xam ne fa muy teere Yàlla rek ko xam, mooy ngay wax Allah Allah. Te yooyu moo am ci tarix bi. Seen wasifa yi itam kii na ko, yooyu yëpp am na, mais yooyu yëpp mënee su ko topp te jumaa jaa ngi jege. Tabaarakallah, kon nañ yemandi foofu, waaye am na yu bëree bëree bëri yeneen yu mu wax ci tariqa bi. Ñu ñëw nag ci laaj bu mujj bi. Laaj bu mujj bi mooy dafa am ay masail yu bëri, ay masala yoo xam ne dañ cee wuute. Borom xam-xam yi boo demee ci téere yi day am ñu ko nangu, am ñoo xam dañ koy dàq. Bépp masala boo xam ne noonu la mel nag, kenn waru cee takfir kenn wala nga war cee ŋàññi kenn ŋàññi yu toll noonu. Buñ demee ci page 36, dafay wax ci wàllu gis yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne fii dafay leeral adama wuquuci muqaabalati nabi sa baada mawtihi, kenn mënta gis yonent bi alayhi salaatu wassalaam gannaaw bi yonent faatoo. Te loolu cheikh woote na ko, sëriñ su bëri woote nañ ko, nit tasawuf woote nañ ko, te loolu itam am na ci téere ay lay, borom xam-xam yi werante nañ ci lu bëri, bind nañ ci ay téere. Waaye nag moom dafa jël ay responsable daan ne wa anna man iddaa zalika, képp ku woote woo ne gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo xam ngay cheikh wala ngay keneen, imma ñaari mbir moo mën a am: kaasibun, li nga wax du dëgg, ab soskat ngay doon, aw mulabbasun alayhi mamkuurun bihi mudallalun, day fekk ne koo xam ne dañ ko lëntal, maanaam dugal ko ci ay njaaxum yu rëy rëy rëy, réeral ko. Ñaar ñii rek lay mën a doon, mais nit mënul wax ne gis na yoon affaire nekk dëgg te moom muy nekk ku baax, déedéet. Ab fenkat wala koo xam ne seytaane ko dugg rek, ñaar ñii ñoo mën a woote ne gis nañ yonent bi. Kon lan la jàppee sëriñ si? Sëriñ si ko woote lu mu leen jàppe? Loolu laaj bi day dellu ci moom ak képp kuy déglu. Waaye nag même baab boobu boo duggee, boo demee ba 52, page 52, baamuwaat na même wax bi. Waaw, baamuwaat na benn wax ne amma man jaana yuxbiru wuqua ru'yati nabi sallallahu alayhi wasallam fil yaqazati fa majmuatu, ñi nga xam ne ñoo jot a woote, ñim xam ñoo xam ne woote na ne gis nañ yonent bi, ñoo ñan la? Mu ne fa majmuatun min ad-darawish awil mulhidin, ñoo xam ne majmua boo xam ne xaalafatil kitaaba wa sunnata wal ijmaa wal maaqul, maanaam ab groupe lañ, clique lañ koo xam ne ak ab bande boo xam ne ay wuyu ak i ñoo xam ne dañoo weddi Yàlla ak ay maanaam ay nit ñu sànku, maanaam ñii ñoom ñoo ko woote. Moo tax falam yajuz an nusaddiqahum fi da'waahum tilka, moo tax kenn wuru leen a dëggal ca lañ wax. Lañ wax moom nañ dagu ne ay caaxaan ci loo xam ne masalam wuute képp la. Mu bëgg leen a boole al mulxiduun ak yu ni mel. Bu fekkee bina alal qubur, maanaam jàkka ma armeel, ñu daat koy tabax miire ko wala yu ni mel. Al bina alal qubur boobu wax na ci wax yu garaaw a garaaw garaaw, dégg nga, ci page 80 wax na ne maanaam mashahid yooyu ñu defal nit ñu baax ñi des ko waroon a dindi pour ngir topp, bu fekkee topp Yàlla am na. Waaye nag lamman tuhika hada tawjih al an-Nawawi al karim, dégg nga, alladi kaana fihi akbaru ximayatin li janabi tawxid wa a'zamu saddin li daraa'i shirki waqa'u fi shirki. Ci page 80 mu ne waaye nag ba ñu yonente ba mu digalee ndigal ga ñu violé ko nag, ndigal googu nga xam ne moo gënoon a baax ci sàmm tawxiitu nit ñi, ñu violé ndigal googu, fan lañ tàbbi? Mu ne waqa'u fi shirki, dañoo tàbbi ci ak mbokkaale ak shirk. Loolu ci page 80 la. Ci 83 Mu ne laa azunnu, lii ci jukkib ñaareel bi la, laa azunnu annahu yabqa ba'da hada altawdixi fi nafsi almuttalici alayhi shakkun fi kawni haulaai almutasawifa yacbuduuna asxaab alqubur. Mu ne fi mu toll nii, fii ma toll nii ci gëstu bi, amatul sikki sàkk ci képp ku gis lii ma wax, amatul sikki sàkk booy sikki sàkk ci ne mutasawifa yi dañuy jaamu bàmmeel yi. Masalan boo demoon Fass wala nga dem ci rawdu Cheikh Ahmed Tidiane wala rawdu Cheikh Hadj Omar, maanaam rawdu Cheikh Hadj Omar sax, maam Baye Niass, dégg nga, maam Khalifa, nga dem ci Cheikh Hadj Malick ak waa këram ak yu ni mel, ak na fa nit ñi nekkee di ñaan seen soxla ak yu ni mel, yooyu la xaraamal, xaraamal, xaraamal ba agsi nag ne fi mu toll nii rek sikki sàkk amatul ne ñoom dañuy jaamu xabru yi. Loolu moo nekk ci 83. 84, 84 ci jukkib ñaareel bi mu ne gis nga ñi naroon a dugg ci diine ji, mutasawifa yii ñoo leen di baare. Xaytu inna haulaai almasakin alhaaribina min ibadati al awthan almutamathilati fi al ahjaari wal ashjaari wal anhaar wa naxwiha sur'aana ma yusaabuuna bi sadmatin indama yajiduuna al aglabiyata saaxiqa min almuslimina ila alislam, min almuntasibina ila alislam, yaciishuuna ka ayshihim wa yakifuuna ala ibadati maraqidi almawta. Mu ne gaa yi bëggoon a dugg ci diine ji, bu ñu riiree fañ jóge di doon jaamu ay xërëm ak di jaamu ay kii, bëgg a tuub daw si, bu ñu dawsee dañuy am lu leen bett. Li leen bett mooy ndekete fañ jóge woon ak fiñ tàbbi ji benn la. Fiñ tàbbi ji mooy dañoo fekk ne li ëpp ci àdduna, li ëpp ci nii askanoo lislaam, li ci ëpp te mooy niti tarixa yi ñoo ci ëpp, ñi ëpp ci ñi askanoo ci niti lislaam, ndekete ñoom ni ñuy dundee mooy ñoom nañ doon dundee fañ jóge, ña nga doon jaamu ay xërëm, ñii itam ñi ngi jaamu bàmmeel yii ñu tiim. Maanaam siyaare bàmmeel yi nga xam daanaka dañ ko def ci tarixa bi, ci tarixa yëpp, maanaam loolu la bëgg a wax ne maanaam loolu ay jaamu bàmmeel la. Boo demee ci page 176 dafay wax ci wàllu barkeelu ci desitu gaa yu baax yi, te moom am na lum ci joto barkeeloo. Kon nag bu fekkee ne li mu wax fii dëgg la, war na koo delloo, war na delloo yooye mu jëloon te muy bagage yoo xam ne ci maanaam jeexitalu sëriñam la bokk. Ci page 175, 176 wax na ca ne, dégg nga, ñooñu daf leen tudde attaihin, fa anta tara haulaai attaihin alladina la yadruuna min ayna yushrau lahum an yaltamisu alxayr wannama yamuruuna annaasa bima yatuunahum min almunkarat. Comme di barkeelu ci desitu gaa yu baax yi. Mu ne hada qalilun min kathirin mimma yuwaddixu mawqif almutasawifa tijaha altabarruki bilmuqaddasin wa ma lahu silatun bihim. Dañuy barkeelu ci gaa yi ak bépp mbir boo xam ne noonu la ko waxee ci 79, waaye noonu la waxee ci wàllu tawassul itam ne lu xaraam la ak yu ni mel, yooye dee su ko jeexal. Kon foofu la ñuy taxawandi rek ci masail yoo xam ne nit ñi dañ cee wuute, waaye moom ba mu ñëwee daf caa génnee nit ñooñe ci sunna, génnee leen ci ak mbaax, yóbbu leen ci ay ëtti cànkute, teg leen fa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.